Yaa wàcce gumbe ñu ci bégal xol yee. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy door a door, moom Yàlla yaa wàcce gumbe ñu ci bégal xol yee.
Fama, ci loo nekk?
Mbaa ngi nii.
Fama, pourquoi nga doy waar?
Du ngeen cotiser génnee ma dëkk bi.
Fama, am nga fit.
Waaw, sama yëf la.
Mais nuyu naa la.
Fay naa la bu baax waa.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii waa CDW bége.
Nga ñun moom ku làqatu ñoo lay laq.
Yéen kañ li ngeen di def da ngeen koo mën noonu la.
Mais sa intégration biir Marodi nan la demee?
Oh, Marodi maa ngi fa intégré bi may Adja. Après bi ma defee Adja ba pare, après dañ ma woowaatoon casting pour Une femme un mari, ma dem.
D'accord, Adja nga fa njëkk a jaar, après ñu woo la casting. Biñ la wooyee casting bi, proposé le rôle femme, Une femme un mari, nan la la def?
Daf ma neex, dama lire affaire yi rek, après dama ne ëpp lii dama koy jouer, lii dafa mel ni dafay xaw a niroog Fama, bàyyi ma jouer ko.
Mais nag macha Allah, ñu gis ne rôle bi dem nga ci à fond, na xam naa ne ñi nga xam ne ñoo ko def, liñ ci bëggoon jox nga leen ko.
Waaw, loolu laa doon ñaan Yàlla, parce que tamit du dara ñu xool plus, parce que bëri woon nañ quand même. Donc buñ la tànnee yow pour nga jouer ko, da nga war a joxe le maximum. Donc le reste après ñoom dinañ la ko yeggaleel.
Turu dëgg-dëgg bi nan la?
Fatou Niane.
Fatou, da nga def formation théâtre wala lan la?
Waaw, maa ngi ci Pape Faye, maa ngi ci Pape Faye, président Arcos national. Donc maa ngi Arcos bu Dakar.
Une femme un mari daal di ñëw saison bu gàtt bi, yëngal Sénégal, yëngal àdduna, ñëpp apprécier ko, ñëpp aimé ko. Yéen en tant que acteur, nu mu leen def?
Waaw, xam nga loolu mooy saf neex gàtt neex, noonu la Une femme un mari demee. Waaw, ñun ñu dundee ko noonu rek, ah, ni mu ñëwee noonu, comme sénégalais yi kontaan nañ rek, ñun bég nañ. Te man ëpp naa lool, ëpp naa tool man rek.
Mais noo dundee série bi? Parce que hors série sax laay wax, parce que tamit sénégalais, quoi qu'on puisse dire, ñoom dañuy dund série. Tey dañuy fàtte ne sax lii rôle kese la. Lan est-ce que doo génn ñu lay saaga, di la wax yi ay gros mots, yan lañ lay wax exactement?
Billaahi billaahi, métti na moom sérieusement. Nit yi moom mooy loolu, nit yi dañuy dem ba benn instant, moo tax man des fois du ma seetaan sax commentaire, parce que da ngay dem ba après yow doo comprendre, da nga naan ñii dañu fàtte ni ñëw da nga nekk di jouer nii rek. Mais après boo waxtaanee ak sa chef de projet yi wala nga waxtaan ak sa réalisateur, ñun à chaque fois dañu daan indiwaat nañu yéen a jouer, bu ngeen jouer dañ leen di commenter affaire yooyu noonu. Mais ñoom daal ni ñu koy gisee doy na waar.
Lan la ci gën a wax, loolu la ci gën a métti, la ci gën a touché?
Li ma gën a touché ci Une femme un mari moom mooy séquence bi nga xamante ni chaque jour ma wax ko, Malcolm tëdd ak Malcolm, ay waay loolu tamit ay ëpp na. Xam nga aji faatu ak ni mu nekkee sama rakk, sama xarit. Fama moom dafa doy waar, ëppal na ma ko.
Fama moom, est-ce que vengeance war na ko jaral yéen?
Non mais fayu, xam nga nit moom sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Aji faatu daf ma tooñ, dama fayu, bu amaatoon neneen ma defaat leneen.
D'accord, mais nan nga koy dundee ba tey waxoo ci mbedd mi luñ lay wax indexé la?
Waaw, mbedd bi des fois nit poñe ma, romb naa benn maire donc muy jaay fëgg jaayam, ma romb rek mu dab ma ne maa tax jëkkëram takk wuj, jëkkëram takk jabar. Ma ne ko ah maire, man de dëgg fa neex Yàlla.
Dafa yomb.
3500 yi moom bëgguma woon sa jëkkër takk wuj, mais comme noonu la demee. Mais nit ñi duñu comprendre, nit ñi dañu naan Fama baaxul, ñoom ne pour ñoom Fama baaxul. Mais heureusement ba Fama lañ wax, waxuñu Fat Niang. Et man ça me fait plaisir, parce que tamit ñaanoon na Yàlla joué loo xamante ni peut-être ñoom dina leen neex, comme neex na leen bu dugg seen xol yi di leen def noonu, sant Yàlla.
Noo ko dundee ak sa famille?
Naturellement man sama famille nag, dama am famille boo xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñu ngi ci jàng bi, dañuy jàng, maay seen maram biraan noonu rek, maay si doy waar. Mais ñoom dañuy ree rek, ñoom moom man dama leen dépassé, dañ may ree rek, dañ ma naan yow, mais comprendre nañ quand même, xam nañ ne parce que avant affaire yi di commencer laa leen expliquer, donc comprendre nañ.
Tu es mariée ou célibataire?
Célibataire bu mag intercontinental.
Nekk looloo tax nga gën a yëngal affaire bi ci série bi.
Ah, en tout cas daal célibataire la.
Mais lu gars yi di xaar, yaa ngi jonga ma mel nu la neex.
Ah gars yi, est-ce que gis nañ ma? Man ma foog ne seen bët yi dafa lëndëm wala dañ ba pare nag ma ñëw defaat li ñu gën ma ragal, dañ ma gën a ragal léegi.
Mais yow dañ leen ko yombal, nee nga 3500, yow laajoo million de.
Waaw, mais 3500 pour ñëpp am, parce que buñ ne Une femme un mari, dañu bëgg jigéen bu ne am jëkkër. Buñ leen waxee ay millions duñ ñëw, ndax boo ñëw ñoo bëgg lu yomb, duñ ma ñëw de. Da nga leen naan 3500 ba ñu ñëw nga doog koo metti.
Mais man lan moo tax sama góor, sama xarit, ma nuyu ko de passage, di Fred, lu tax noboo ko? Parce que quoi qu'on puisse dire, tey bu ministre ñëwoon moom ngay sel doo seeg Fred.
Mais Fred, da nga xam nan la ñëwee ci man, dafa ñëwoon pour rek Ma jox ndigg, ma koy jox 100 000, mais après dafa dem ba dafa barde. Bi muy barde nag, dafa fekk man tam sama xol ma jox ko keneen. Waaw, loolu moom sikk naa moom, man moom dama sikk man. Mais Fred moom wuu waroon naa ko nopp nag, ndax au moins moo ma doon dimbale di ma wërle, mais dommage, nobu ma ko.
Mais lan la ñu mën a xaar, ndax première saison bi jeex na, doyaluñu, deuxième saison luñ ci mën a xaar?
Deuxième saison, comme première saison bi moo ñëw moom, gars yi bëgg deuxième saison bi moom, duñ leen sax wax. En tout cas monde bi nañ nar a yëngal monde, incha Allahu rabbi.
Mais lan mooy projet yi à part ça, à part cinéma bi ngay def? Est-ce que am na ci yeneen activité yooyu yëngu?
Si, maa ngi liggéey. Man agent sanitaire la, donc maa ngi liggéey PMU Médina, donc mooy hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk côté mairie Médina, donc maa ngi plan Sésame côté.
Mais kontaan nañ lool ci yow, dajeeg yow fii, di am mbégte waxtaan ak yow.
Waaw, maa leen gën a kontaan. Yéen da ngeen a graaw yéen.
Da ngay wax sa fan si.
Waaw, bëggee fan si, di leen wax ne leen même bu ma leen tontuwul message, même bu ma deful loolu, sama xol ak sama xel yëpp mi ngi ci ñoom. Des fois dañuy comprendre rek, mais man noonu laa leen bëggee, ndax man soo ma ne bëgg nga ma rek, danga may rey. Bëggee naa sama fan si yëpp, di leen wax ne xaar leen Une femme un mari deuxième saison bi, incha Allahu rabbi.
Mais gars yi nee nañ dañ la yéene Fred pour la vraie vie, ngeen génn sëy duo boobu, loo ciy wax?
Ah, Fred, ah mais sénégalais laay xaar ñu def vote.
Yow jëkkër ju laqale.
Waaw, yii Fred nag ñemewu ma ko, li nga may gis nii ñemewu ma ko, ndax su ma waxee benn mu wax fukk, kooku buñ sëyee xanaa doomu lan lañ nar a am.
Ma koy nuyu de passage, sama frère la, sama xarit la, waaye daf ma sonal, moo tax il faut que ma koy sànni xeer.
Waaw, ku baax, ku baax vraiment, koo xamante ni sama duo ak moom, man dama ko bëgg. Ama ni di nga def loo xamante man dama ko sentir, dama koy bëgg. Fred, non, il est naturellement comme ça, ba pare il joue bien, ba pare man des fois damay absenté, des fois damay nekk ci ay yeneen bagage tipse. Suñu waree jouer, ma naan: "Fama, ñëwal, ñëwal, mën nga ko, ñëwal, ñëwal." Xam nga kooku mënuma ko fay, waaw.
Ñu lay jaajëfal, merci beaucoup.
Waa, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Sénégal yëpp, di jaajëfal waa Marodi TV, di jaajëfal ñëpp.
Mais loo ñu may?
Ah.
Looy Aji Fatou?
Aji Fatou da doon jaay nekk ngànc, ma xam ne man kenn du ma sóoru, man du ma ngànc Sénégal, ngànc de Genève la, Genève France. Ndax naa ko li ma ko bëggoon def sax, loolu da cee gën a ndaw. May mu ne day nappe, mais li ci na xaar, man lay xeexal. Man Fama dugal na tànkam ci baraag bu bëri pont. Aji Fatou dinaa ko gëjee côté bu ne.
Merci beaucoup.
Jaajëf.